Boisson bu neex bii di Original ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.
Ay neex rek Ndambour daal, sëñ bi, yow daal Dakar bala nga xam ne moo naqari nga génn ko.
Déet kay.
Xay pollution sonore bi. Ay poussière bi fii.
Vraiment.
Mais Dakar On ne respire pas et puis y a pas la nature, hein.
Ah, on ne respire pas ici.
On ne voit pas d'arbre et tout.
Mais oui.
Garab yëpp lañ dagg.
Ah oui.
Ndakaaru est devenu béton.
Vraiment, mais Louga moo dàkk Diourbel ah.
Dañoo yem. Yow daal, yow daal, yow.
Léegi Boo paree nga wax ma li nga daan wax ma.
Nicolas, yaa ngi mel ne ko yàlla ak yàlla. Yow ki nga xam ne seen seen marché bi barki dem la toog fii di kaas naan marché ba xaw ma lan.
Boo paree nga ne ma Boo paree nga ne ma on ne répond pas.
Nee na Nee na daa ñëw ba ci dëkk ba ci en pleine ville bu naan fii fan la Njaareem gën ah.
Waaw, vraiment.
En pleine ville moom moo ko waxal boppam.
Mais Louga day moroomu Diourbel.
Waaw, yow da ngaa mel ne ko yàlla ak yàlla, yow yaa ngi mel na ko naan penkook soowu nga naan ba bàyyi yow.
Boo ñu boo ñu jaxasee pare.
Yow Nicolas, bu la gars yi déggee sax léegi ñu ne Yow non.
Ah Mais Nicolas, naka la mën a jaawale Angleterre ak pomme de terre quand même?
bàyyi li nga wax. Waaye yow bi nga mel ne yaa ngi naan new ak pomme, new, xam nga new yi ñu lekk ci marché. Ah Nicolas, doo bàyyi li nga wax, bàyyi li nga wax.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, mu ngoog, jërëjëfati Beydi Vidéo bu bees, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal et la première émission de Sud FM, Ndekki li, émission Nandite yi. Bien bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud, vous le savez. Un plaisir de vous retrouver comme tous les matins et un plaisir de vous servir. Gannaaw week-end bi, j'espère que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer cette nouvelle semaine en beauté. Toujours un plaisir de vous servir donc et toujours un plaisir d'inspirer ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre Ndekki li ba saa su ne di ci am inspiration yu graaw yu am solo. Ñoom xam nañ seen bopp, ñu ngi leen di big up, di leen bëgge. Kon Ndekki li tàmbaleeti, fas yéene jëm ak yéen midi, une nouvelle semaine qui démarre ainsi. Te du ma ca wéet, maa ngi cay ànd ak seen i chroniqueur préféré, seen i soppe, muy Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke. Yaa Oustaz, dellu nuyu la, bëggee la, ziar la, namoon naa la te yaa ma raw.
Waaw de, waaw, dëgg la, li nga wax lu am solo la. Gannaaw dama xamul lu may wax di.
Loo ci teg, Oustaz?
Da nga maa bloqué.
Est-ce que Sañ nga wax ne rawoo ma?
De mënuma ko, da nga maa bloqué sax, parce que ni nga ma nuyoo kat moom sëñ bi te xam naa nangam lu ma ci man loolu de wax nga dëgg. Maa ngi lay nuyu di la fay bu baax, di nuyu waa Ndakaaru gépp. Yaa ngi woon Ndakaaru yow tamit.
Man de maa ngi xam damaa tëradi.
Waaye yow sax xamoon kenn xamoon foo nekk. Léegi di nuyu Sabawal, di nuyu techniciens yi, di nuyu ñëpp fa tabaarakallaahu, bàyyiwuma kenn.
Lay.
Waaw, bàyyiwuma kenn.
Waaw keñ ba yow foo ne woon, Oustaz?
Njàmbur.
Yaa nga woon Njàmbur?
Maa la ko wax.
Ah oui.
Ay man Bàyyi neex rek, Njàmbur daal sëñ bi, yow daal Dakar bala nga xam ne moo naqari nga génn ko.
Naka Njàmbur, Oustaz? Déet kay.
Xay pollution sonore bi. Ay poussière bi fii.
Vraiment.
Mais Dakar On ne respire pas et puis y a pas la nature, hein.
Ah, on ne respire pas ici.
On ne voit pas d'arbre et tout.
Mais oui.
Garab yëpp lañ dagg.
Ah oui.
Ndakaaru est devenu béton.
Vraiment, mais Louga moo dàkk Diourbel ah.
Dañoo yem. Yow daal, yow.
Léegi Boo paree nga wax ma li nga daan wax ma.
Nicolas, yaa ngi mel ne ko yàlla ak yàlla. Yow ki nga xam ne seen seen marché bi barki dem la toog fii di kaas naan marché ba xaw ma lan.
Boo paree nga ne ma Boo paree nga ne ma on ne répond pas.
Nee na Nee na daa ñëw ba ci dëkk ba ci en pleine ville bu naan fii fan la Njaareem gën ah.
Waaw, vraiment.
En pleine ville moom moo ko waxal boppam.
Mais Louga day moroomu Diourbel.
Waaw, yow da ngaa mel ne ko yàlla ak yàlla, yow yaa ngi mel na ko naan penkook soowu nga naan ba bàyyi yow.
Boo ñu boo ñu jaxasee pare.
Yow Nicolas, bu la gars yi déggee sax léegi ñu ne Yow non.
Ah Mais Nicolas, naka la mën a jaawale Angleterre ak pomme de terre quand même?
bàyyi li nga wax. Waaye yow bi nga mel ne yaa ngi naan new ak pomme, new, xam nga new yi ñu lekk ci marché. Ah Nicolas.
Waaw, bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Oustaz, loolu yëpp ci nuyoo bi nag la.
Loolu lépp ci nuyoo bi la, mais xam nga Moom gars yi fi toog dëkk Bawol sax xam nañ ko.
Dañ ko dëxëñ.
Moom kay saa yi ni yow yaa ngi ci en pleine ville, nga ne foofu mooy village bi. Diourbel capitale ba. Gars yi naan waaw, mais fii mooy fan?
Ay waa jile.
Ah déet.
Ay waa jile.
Yaa ko wax de, man xam nga waxuma ko.
Malick Fall Maire ak lay dégg Malick Fall Diané lay dégg de.
Ay gan lañ amoon. Waaye ñoo daan yóbbu ville quoi. Non, Malick ku baax la, Malick moom bokkul ci affaire yi. Malick wala sama maire kooku ku baax la.
Waaye
Ay étranger lañ amoon, gars yi ñëw naan yóbbu leen ñu ville, gars yi ñëw ci ville bi daal moom fii mooy fan? Naan ko waaye fii mooy Njaaréem.
Mu Njaaréem.
Mooy pleine ville bi.
Yàlla baax na.
Ah, ni ko bett na ma tey.
Oustaz, nuyoo bi neex na rek.
Ni ko bett
Non, c'est bon.
Jërëjëf waay, maa ngi ciy nuyu waa Louga yëpp.
Waaye jaajëf.
Bilaay walaay.
Tey xanaa ne tey nga jàpp ci Yàlla noppi.
Ah oui.
Non, ni ko
Limal ma ñaar ñetti koñ rek foofu ca Louga, ma nuyu leen.
Kër Sëriñ Louga.
Kër Serigne Louga nuyu naa leen.
Sanc ba.
Sanc ba nuyu naa leen.
Altieri.
Altieri nuyu naa leen.
Montagne.
Montagne nuyu naa leen.
Grand Louga.
Grand Louga nuyu naa leen.
Coxna.
Coxna nuyu naa leen.
Cité Bagdad.
Cité Bagdad nuyu naa leen.
Baax na.
Waaye looloo neex. Oustaz, kañ nga may yóbbu foofu yëpp nag?
Bu heure boo bëggee.
Looloo lay të nag dem gi.
Loolu jar Loolu jar lijjanti.
Waaw, yow lu sew.
Man nag seen turi quartier yi nag seen naqar gi jaaxal na ma.
Yow Yee, seen quartier nu mu tudd?
Loolu sax du ay quartier. Ay sañc ba, kër Sëriñ.
Waay
montagne. Yow loolu du dara. Sañc ba mooy fa sañc, montagne mooy fa montagne yi. Kër Sëriñ Louga mooy fa Sëriñ Louga dëkk. Loolu ay
Gis nga gis nga Nicolas.
Léegi xoola.
Na la wax juróomi quartier moom.
Non, xaaral, punto.
Punto.
Nu ñu koy waxatee sax ci arab?
Luqata. Luqata.
Loxota.
Nicolas lu mu xam mu siiw barke Rasulullah.
Léegi loxota.
Fàttewoon naa loolu.
Oustaz, bàyyi ma jàll ci kii.
Ci defal.
Ci baax waaw. Mbacke, maa ngi lay ziar.
Tey kay yàq nga sama journée rek, parce que damaa bëggoon bi Maodo di wax nga geesu ne ma on ne répond pas à la provocation, parce que loolu nga daan wax su ma songee Maodo. Kon nag tey jii man maa bëgg, man maa ko yéenee bañ a répondre benn provocation. Mais quand même maa ngi lay fay nii, baax na lool, parce que dëkk bi neexul daal.
Quand même, Wallaay.
nit ñi ñëpp a mer. Waaw, ñit ñaa ngi Waaw, noppi.
Ñëpp a stressé. Oui.
Waaw, gars yi seen xeraw, seen tekk ji moom du ak dal dong, daa mel ne jaaxle da cee rax.
Wallaay.
Moo tax ni nga def nii baax na. Maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu gars yi, di nuyu waa Ndakaaru, Ndakaaru gi Maodo sikkal tey.
Ah déet, sikkal.
Ah, yaa ko sikkal naan Ndakaaru dafa am pollution, amul ay garab, amul nangam.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah moo fii la mburu mi xoyom xoyomi.
Ah kon yéeyal, kon yéeyal, yéeyal, kon te fas yéeneen ndékki.
Nga rek ko woon yee.
Yéeyal, yéeyal, waaw, xam nga yéeyal ak lekkal ak sàqameeg wanaasul ak yooyu yëpp benn matière koy def, gémmiñ ñu koy def.
Ah di.
Waaw.
Waaw, léegi yooyu ba dencal leen ma ko.
Acca.
Yooyu dinañ ñëw ci yéey ak sàqameeg yooyu yëpp.
Waaw.
Parce que tey li ñu war a waxtaanee dafa kii, mais yow Diourbel.
Bu fi yéey dara tey. Waaw, Njaaréem.
Oustaz nee na limal nañu ay koñu Louga. Ah, au moins cinq yoo xam ne vraiment bëgg naa fa dem. Yow Diourbel, ba ñu doon limal ay koñ foofu.
Mais xam nga Louga benn koñ la ci koñi Jurbel yi. Déjà foofu la problème bi tàmbalee, parce que Louga ci ñun la bokkoon, bu yàggut lañ leen génnee. Yéen yéen bu jamono neexoon Sénégal dim réew ñu koy organiser.
Yow xam nga yow Xam nga yow
Damay commencé quartier yi ne Louga.
Yow xam nga yow da nga xam nga sa waay da ngaa jël say garab ci suba.
Yéen benn quartier kontaan Parce que ñun am nañ benn quartier bu baax kon.
Bokkul sax, bokkul sax diwaan bu nekk.
Parce que Louga Louga ci ñun la bokk, ñun ñoo leen ko daggal jox leen.
Ban quartier? Louga.
Louga yow Louga bokkuloon ci Jurbel.
Yow région lañ wax ñun. Dëkk ville bi lañ la wax, ville bi, ville bi, commune bi, commune bi.
Non, Mais Louga kañ la doon Louga, Maodo? Louga yàggut, Louga ci biir Jurbel la, ci région de Diourbel la bokkoon.
Waa léegi.
Kon loolu lépp région de Diourbel la ko moom.
Oustaz, loolu am
Waaye waaye loolu ci jamonoy Senghor.
Senghor la.
Boobu waaye loolu.
Louga bokkoon ci ñun.
Booba ñu doon am indépendance.
Fan yee lañ waxtaan gis ne fan yee lañ waxtaan gis ne da ngeen a bëgg a beru, ñu ber leen.
Lan?
Yàggut bi ngeen nekkee région, yàggut.
Waa léegi waxal juróomi quartier, doo ko wax de, quartier yu bizarre yoo xam ne réseau la bu ko tuddee ñëppay daw.
Du ma ko wax de.
Ay xewar gaag.
Xewar moom amul Njaaréem. Loolu Touba moo am ay xewar gaag, tableau bu gàtt.
Ay tableau bu gàtt ak.
Limal yow itam cinq kii, ma nuyu waa Diourbel.
Waa Diourbel.
Waaw.
Xanaa nga njëkk a nuyu waa kër gu mag.
Kër gu mag nuyu naa leen.
Foofu moom ñu fa wax dara.
Ak fan?
Ak a garaaw kër gu mag moom mën ma ca wax dara.
Nuyul waa quartier Maam Thierno Kandji.
Quartier Maam Thierno Kandji nuyu naa leen.
Ñooñu ay kilifa diine yi rek lañ.
Nuyul waa Demba Wele.
Waa Demba Wele nuyu naa leen.
Nuyul waa kër Seex.
Waa Kër Seex nuyu naa leen.
Waa kër Baye Laay.
Waa Kër Baye Laay nuyu naa leen.
Ay ca waxal ci quartier yooyu.
Bëggee gaal seen.
Ñoo xam nga saa yi dafa fab sëriñ si.
Waaw.
Sëriñ si, kër sëriñ si la fab tudd. Ay ruq joxu la quartier, ay ruq ruqaan la la jox.
Barke Yàlla, quartier yi la tudd foofu.
Ay ruq ruqaan la.
Mais ay quartier la yu tudd noonu.
Yow xam nga kër gu mag moo mën a wax, kër gu mag mën ma wax.
Je reçois énormément de messages, sunu ay grand yuy rafetlu bu baax a baax ne vraiment lii dafa neex, dafa fun et ça déstresse parce que dañu stressé.
Dafa neex, dafa
Kon grand Talla, Siré Talla, maa ngi lay nuyu. Xam nga mooy frère kii Racine Talla.
Ah oui.
Mi defoon médiation keroog ca kii ba, ci débat bu mag ba.
Waaw, modérateur.
Modérateur Racine.
Racine.
Grand Racine.
Racine, il est bien.
Ah, il est, en tout cas, il a été bon.
Non, il est bon.
Siré Talla, maa ngi lay nuyu et toute la famille Talla. Fou Malade, bu ngeen ko gisee ngeen nuyul ma ko, dama xuloog moom jamono yi.
Ah bon?
Moo tax du ngeen ko fi gis jamono yi ci ndekki li.
Yàlla.
At
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Adjudant chef Tafé Cissé, respect, merci pour le message. Ak sama chéri Coco, mère Binta Diallo mi nga xam ne moom may toggal añ chaque jour, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Merci beaucoup à tous de nous rester fidèles. C'est Ndekki li, émission nandite yi que vous avez choisi. Vous le savez, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Seeni soppe ngook Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, ñu waxtaanee actualité à 11h15 minutes. Ma ànd ceeg sponsor yi, ànd ceeg équipe digitale bi may gunge. Bu ngeen ñu karee ci YouTube, Facebook ak sunu ay bànqaas réseau synchronisé, daa ngeen ñu fa fekk jamono yi. Mbacké Sylla dirait, une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce lundi 26 février 2024. Mais oui, attends, on est lundi 26 février, yéen voté ngeen ba pare?
Ay yow, Continuel Nicolas, continuel.
Ndeysaan.
Non, tey le 26.
Waaw, Naka ni waroon naa fekk Maodo nekk fi démb di wàññi ay liste naan kii am na 200 nangam, tey jii mu xëyaat nekk ci baaraam yi xonq.
Normalement démb mooy le 25 février. Baaraam yi.
Waaw, waaye mais mën nañ cee jàngat leneen. Tey jii mooy premier bis bi nga xam ne ah, Macky Sall yokk na ko ci mandam.
Luy loolu? Mandaam jeexagut.
Ah déet. Xam nga
Maanaam le deux, à partir de le 2 kay nga naan premier.
Waaye loolu de non, maanaam gi mooy maanaam tey jii war nañoo xam au moins même ne serait-ce que le nom.
Waaw.
Kan moo génn.
Da ngeen gaaw du soobu ci débat. Xaaral ma évacuer Sud Quotidien vite fait.
Waaw.
Ah, ñu dugg soobu ci débat bi. Ouverture du dialogue politique pistonné par Macky Sall, l'amnistie en toile de fond. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Sud Quotidien jox kaddu Thierno Alassane Sall mi doonoon ganu émission bu mag boobee di Objection, tey ñëw en deuxième position après Ndekki li. Thierno Alassane Sall, coalition TAS 2024, ne Macky Sall ne cherche rien moins qu'à se soustraire et à soustraire tous ses amis qui traînent des dossiers. Voilà, noonu la ko Thierno Alassane Sall expliqué. Bu ngeen ko bëggee déglu, fekk leen ko ci émission bu mag boobee di Objection. Déthié Fall itam mu ngi ci, maître Mame Adama Gueye de même. Tey le dialogue bi di ubbi, tey lendemain élection Sénégal bi waroon na am te ñu fomm ko, n'est-ce pas, oustaz Maodo Faye?
Waaw, te kenn xamagul kañ la kay.
Te kenn xamagul, waaw.
Waaw, non kay foo mënu ko, dañoo xamagul. Xëy na nag 2 fan yii nu dëgmal, diggante tey ak suba, xëy na nu xamandi gàpp ba. Ndem des na ko xam, waaye nañ jàppandi ci loolu, ndax gannaaw kilifa gi nee na ci 2 fan yooyu daañu xam bés bi ñuy wote. Waaye nag dafa bari li arab yi naan ay tanaqudaat, maanaam bu ma ko doon wax ci Mbàkke si la xam ne li may wax, maanaam ay baat ak i contraire am da cee bari. Ak wax waxeet it da cee am. Bu njëkk bi mooy yéen a ngi fàttaliku fan yeenu génn bi Conseil constitutionnel tànnee ba pare. Am na ñu ñu seppi woon sànni fee, ñu leen tuddee spoliés. Ñooñu xam nga bokkuñu woon. Dañoo meroon nag ànd ak waa PDS ak ñoom Cheikh Bamba Dièye dem seeti président Macky Sall. Ne ko nun kët génnee gunnu génnee ci yëf yi nangam boobu sax waxuñu fa problème ay toxal élection yooyu, ñoom ban génne nañ, waxuñu fi loolu. Xam nga lu leen président Macky Sall tontu keroog? Ne leen ah, Conseil constitutionnel nag bu waxee ba pare, loolu moom c'est définitif, kenn mënu ci dara. Moo ko wax de, man waxuma ko, président ko wax. Ñu teg ci 3 fan mu daat ne léegi nag Conseil constitutionnel nee na nangam naam, jàpp leen date, waaye nag na pat daal ne léegi nañ waxtaan. Muy beneen baat, beneen mbir boo xam ne bii kenn xamul lu muy firi. Beneen bi ci tegu tam, ñan na woon duñ bokk ci élection yi, mu ne leen kaay leen ñu waxtaan. Maanaam ña nga xam ñoom lañ leen a génne woon ba noppi, mu woowaat leen ne leen kaay leen ñu waxtaan. Te ñooñee ñu génne woon demoon nañ toog ak moom, mu ne leen Conseil constitutionnel lu mu xas ba dogal man mënuma ci dara. Kon ma jàpp ne ay wax la yoo xam ne yii yu juunu la, yoo xam ne yii daal man doy na waar lool, mënaguma koo firi. Beneen bi ci tegu nag mooy réew mi, Conseil constitutionnel béréb bu am solo la, bu baax la. Waaye daanaka ak wegam. Weg mooy respect guñ ko war a jox, joxatuñ ko. Ndax weddi nañ ko implicitement, weddi nañ ko indirectement. Maanaam kilifa wax na ba pare ñu ne def leen lii, mu wëlbati ko ne lii la ñuy def te kenn mënu ci dara. Wala ka doon wax naan Conseil constitutionnel lu mu waxati kenn du ca dellu ginnaaw, kooku tey jii moom teg na wax jooja, waxatu ca dara, daat ñuy indil jeneen wax mooy kaay leen ñu waxtaan. Te it ba léegi man gisaguma réew mi ci xeex bu mu nekk wala jafe-jafe yu mu nekk lu jar waxtaan, man gisaguma ko. Lu dul dem leen wote ji, lii laa gis.
Am na solo, jërëjëf oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, yow loo gis gannaaw lendemain vote bu amul ak dialogue buy ubbeeku?
Waaw, xanaa mu mel ne rek bu doon yaakaar la wala lu ñuy séentu xaw tuuti, kon nga ne yaakaar ju tas wala nga ne guléet, ndax lu jiitu bisu démb bi, weer yiñ jàll ak at yiñ jàll yëpp, ñëpp dañ doon wax naan février 2024. Muy rendez-vous boo xam ne rendez-vous bu ñëpp bokk la. Xam nga rendez-vous bu ñu seq ma ak yow rek ci ngor, kenn waru koo faussé ci ñun ñaar. Rawatina nag rendez-vous boo xam ne rendez-vous askan la. Askan wi damay wax ne da ci am ñoo xamante ne politique wuñ ci benn parti, milité wuñ fenn, demuñu manifestation, demuñu fenn. Ñoom li leen neex ak li leen naqari lépp, benn set rek lañ am buñ ko wonee, mooy dem wote ji. Leneen li ci des tam mooy ñu dëppoo woon ci.
Ne lii mooy date bi nga xam ne ci la ñuy def élection yi. Man nag, ba bi ko président di toxal, gisuma lu jar ñu toxal ko. Maanaam ba bi mu koy toxal, defe naa sénégalais boo laaj tey démb ne ko waaw, lu tax dimanche bi élection amut, mënu laaw du ci xar-xarub doj ne la lii moo tax élection amut. Du crise, du ñàkk déggoo gu am, du lenn loo xamante ne yoon préparé wut. Bu lii amee na ko lii def, bu lii amee na ko lii def, recours nga def, nii lañ koy saytoo, diw daa am double nationalité, nii lañ koy saytoo, lii nii la, nii nii la, ba loolu am xëy suba ne këpp suñ kaw. Léegi kon day mel ne dugg nañ ci guuta goo xamante ne ku ci xas ba dugg, ngir nga génn ci da ngay tëñax tëñax yi. Moo tax li Maodo wax léegi ne di wax wax ji di teggeeku, di wax wax ji di nuru waaw, bu subaa mu nuru déet. Xeetu ku dugg ci guuta léeg-léeg mooy indi lu mel noonu. C'est-à-dire dialogue bi ñuy woote tey, même ñiy dem di dialogue yi, da nga naan lan la ñuy dialogué? Bu fekkee li ñu dialogué ji mooy jàpp datu élection yi rek, moom la ñuy dem ngir dialogué ko, man nga ne waaw, jar na ko. Waaye man nga ne kon est-ce que dialogue bi warul woon a jiitu kon avant ñuy reporter date bi, avant ñu naan élection yi dootu amati ndax dañoo jiñ ci corruption wala dañoo def nangam wala dañoo def nangam? Est-ce que dialogue bi warul woon a jiitu bañ dëppoo ci ne lii kat, wax dëgg Yàlla, situation bu mel nii mënuñ cee dem ay élection, kon nañ ànd pousse ko, ñu ànd pousse ko, kon yaakaar naa duñu am jafe-jafe bi. Léegi beneen bi ci des, dialogue bi mën naa baax, waaye nag mën naa ñàkk crédibilité moom itam. Parce que su fekkente ne ñi nga séqal langue politique gi, ñi ci ëpp te nga xamante ne ñoom nga waroon a dialogueel directement, maanaam lànk nañ carré ne ñoom dialogué wuñ, nga dem dialogué waat ak ñi nga bëgg a dialogueel wala ña la nangoo wuy si jëlub dogal, dogal bi mën naa ñëwaat ba noppi amaat ñoo xam ne dañ naan waaw, am ñu naan déet, te ñim concerné dëgg-dëgg waxtaanoo ak ñoom.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. 11h22 minutes. Li leer ba leer mooy ndax crédibilité boobu ngay tudd justement, loolooy laaj principal bi. Dialogue bi mënta am benn crédibilité à partir du moment où ñii war a dem jongante, ñoom les principaux concernés, lànk nañ bañ. Waxuñu ñett ñi nga xam ne ñoom fi ñu far ñëpp xam nañ ko, mais principal opposant yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem jongante ji te nekk ci opposition, ñoom demuñu ci dialogue ba. Donc dialogue ba zéro crédibilité, loolu leer na ak lu ñu ko mënta layal. Waane itam, Oustaz Maodo Faye, est-ce que du président Macky Sall, jeu politique yi mu dëkkee ah ak tactique yi mu nekkee boobu ak léegi ci la ne ba tey, étant donné que moom président Macky Sall xam na ne le 2 lay jeexal, de toutes les façons amatul choix. Président Macky Sall nee na jox na cër institution yi, te gis nañ li Conseil constitutionnel mujjee génnee ci dogal. Xam wër na ko ne 19 yi ñu validé ñoom ñooy dem jongante. Moo tax ma ne démb damay waxtaan ak benn xarit, suma benn copain, ma ne ko les spoliés nañu naa ni ndox te tëddi, parce que de toutes les façons Conseil constitutionnel décidé na ba pare, ce sont les 19, que ça plaise ou non, qui iront aux élections. Te président Macky Sall xam na loolu bu baax, mais là il est en train de jouer de jeu politique yooyu muy def. Lenn nag mën na ko cee ut mooy étant donné que moom ay ñetti candidats am yooyu noonu def nañ seen sondage, xam nañ ne duñ dem fenn, duñ gagné tous, mu jéem a léegi jaxase carte gi, jaxase opposition bi ak opinion bi. Léegi wane ne moom mooy woote jàmm, léegi ñii ñoom bu ñu leen wooyee ci jàmm du ñu wuyu jàmm, kon du ñu ay nitu jàmm. Loolu itam mën na jouer ci conscience yi. En fait, il est dans un jeu politique en sachant qu'au in fine, de toutes les façons, ce sont les 19 qui iront aux élections.
Waaw, li nga wax de moo war a nekk. Li ñi nga xam ne tànn nañ leen ba noppi, keneen ku dem ci élection bokk ca te bokk woon ci 19 yii, kon cere ji xajamal nañ ko. Même bu ñu waxee dañ koy reprendre at, weddi nañu Conseil constitutionnel, weddi nañu suñu institution yi. Même bu nee processus bi dañ koy toppaat ak yu demee noonu, kenn kon seen njariñ a tax. Mais dafa am beneen baat boo xam, beneen affaire boo xam ne bi gars yi dañ koy bëgg a romb te ma bëgg ko fàttali, mooy fan yi nu génn, le 15 février bu ma juumul, ci fan yooyu président Macky Sall ba mu ne bu xeet génn daal dina léegi dàq naa élection yi ba 15 décembre. Ba mu koy wax, dafa woote woon dialogue?
Déedéet.
Ba muy jël dogalu boppam ne kaay li dàq naa ko ba 15 décembre. Booba avant mu koy jël, lu tax wootewul dialogue?
Waaw, moom kay.
Est-ce que comprendre
Loolu laay wax léegi ne dialogue bi daa waroon a jiitu bu doon ca booba la.
Voilà, comme ni ko Mbacke, avant de prendre une décision boo xam ne bi yow da nga ko bëgg a jël nii te yàgg ñëpp ko bokk, bala nga ko wax doo woon nit ñi waxtaan. Li muy wax nii tey mënoon naa jiitu loolu.
Mais oustaz, nga baal ma. Mais déggoo li ma la wax léegi.
Waaw.
Ci man sama jàngat bu gàtt, du ma nag spécialiste de rien du tout. Mais président Macky Sall dafa nekk ci ay jeu ak calcul politique. Président Macky Sall mënoon na woo tey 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 19 candidats yi, ñu daje ca palais, ñu décider date.
Ah, man na Ah kay, loolu.
Coow du jib. Mais lu tax mu boole ci ñeneen te xam na ne ñooñu ala kulli àll du ñu bokk? Moom jeu politique lay def.
Merci beaucoup.
Jaxase
Loolu ko wax, loolu foofu laa jëm, Nicolas. Gis nga li nga wax nii téere la, li wolof gaa yi naan téere. Kenn mënu koo dindi parce que président Macky Sall, kenn ku nekk xam ne nit la koo xam ne kii ci wàllu politique Moom bu clignoté gauche, mu ngi jëm droite. Loolu moom yàgg na ci moom. Te tamit wax dëgg Yàlla, ay kàddoom a ngi fi yoo xam ne yees peq nekk ci réseaux sociaux, yoo xam ne lam fa doon wax démb ci respecté institution yi, dañuy def lii, bu lii deful nangam nangam, lii la ñuy def. Wax joojaa ngi fi ba léegi. Mais jooje wax yëpp léegi fe lef na ko, teg ko ne léegi nag di xool ëllëgu lam bëgg gannaawam, parce que nag man jàpp naa ne ñaar am na: ragal boo fi jógee koo xam ne kii bëggoo mu jël réew mi, mu jël réew mi. C'est très possible, loolu am probabilité la. Wala nga ragal sa gannaaw ay mbir yoo xam ne mënoo ko wax nit ñi, wala nga ne yéenewu ma diw mu falu, wala nga ne mbër mi ma teg mën naa tas sama parti. Te buñ jógee ci élection yi, kon sama mbër mi ma teg, bu fekkente ne gars yi ànduñ ci affaire, mën naa tas. Maanaam am na lu bari yu nekk ci bopp njiitu réew mi yoo xam ne moom bu ko firiwul kenn mënu ko firi. Waaye Sénégal yi am nañ ci gis-gis.
Waaw.
N'est-ce pas? Jërëjëf Oustaz Maodo Mbacké.
Waaw, lu am solo la. Xam nga léeg-léeg boo koy jàngat ba mu xóot, na ma président baal, mais da nga naan président dafa nawlawul Sénégalais yi. Maanaam moom dëgg-dëgg bu fekkoon ne njiit lu yab aw askanam, da nga naan ku jiite aw askan la ba noppi yab leen, wala nga xeeb leen. Parce que xeeb leen mënta weesu nga jàpp ne yow yaa leen war a tànnal fañ jëm ëllëg. Te yow bañ lay tànn, nit ñee la tànnoon ci seen coobarey bopp. Ba ci sax jàkkaarloo gi mu doon jàkkaarloo presse bi, boo xoolee sax bi ñu koy laaj sax li nga xamante ne def na ko sax, baatub li ma def ci dëkk bi ak dëkk bi fi mu agsi, fi mu nàngam, yooyu wax yu am solo la. Waaye léeg-léeg nit dana ko wax, waaye nag del fàttali ko yow itam li nga xamante ne nii moom la la dëkk bi defal. Gis nga dialogue bi ñuy wax tey am na solo de, waaye dañoo dialogué woon ba pare. Pour man, xam nga kañ lañ dialogué woon? Président avant élection yi woote na fi dialogue boo xamante ne ña ko wuy ji wuy ji nañ ko, ña ko bañoon a wuy ji bañ nañ ko wuy ji. Waaye ànd ak lu ca nekk itam, dialogue nañ ba jël, maanaam ba tiiree fa dara. Mooy député yi léegi mën nañoo parrainer nit, maanaam ku am nangami député mu nekk sa parrainage. Ñu dialogué fa lu jëm ci wàllu constitution bi, dialogué fa ay yëf yu baree bari, yóbbu yëfi assemblée, wate ko ba lépp tegu ci yoon, ba dem ci élection des nga woote waat dialogaat encore. C'est-à-dire amul lu ñu dëppoo ci àdduna. Gis nga fay sansam te fa tawakkal ala Allah, li muy tekki mooy buñ dialogué ba tënk mel mbir ba noppi, nañ am ngoruk jëfe ko. C'est-à-dire yow kilifa gi, amal dogu jëfe ko, waaye na fekk nga bëgg koo jëf. Tey jii même sax 19 yëpp buñ demoon wuy ji ko, ñu ànd dialogué ba noppi, ñu xëyaat, Maodo mën naa xëy bind ne wala mu wax ci rajo bi ne dialogue bi kat bañ ko defee ba noppi nangam d'accord ma ci, ndax day tax nga woote dialogaat? Ndax dañuy dem ci loo xam ne ñëpp a ci d'accord? Est-ce que élection yu ñëpp mas a d'accord mas naa am ci àdduna? Loolu mës ta am.
Wala yëpp ànd bokkandoo.
Wala boog lépp àndandoo, ñëpp ànd bokk, loolu mënta nekk. Ñi fi nekkoon ay candidat déposé, ñëpp mënuñoo bokk, ñëpp mënuñ cee ànd. Li ci am solo mooy date bañ jëm, ñu góorgóorlu ba buñ fay àgg ñu yëg ne def nañ maximum d'effort pour man faa àgg ci ni mu gënee. Nga xam ne même bu lépp du dëgg gu wérit, te jéem nañoo dox ci yoon luñ man. Loolu la ñuy xaar ci moom. Mais mënuñoo dialogue ba déggoo ci
Waaw, parce que parrainage kay pour segg la, segg nañ ba pare kay. Si lépp mënuñoo dem.
Mais loolu li ngeen di wax nii yëpp, Macky Sall xam na ko.
Waaw, merci. Léegi nag gis nga nag, waaw góore waay Nicolas, xam nga léegi xam googu mu ko xam nag ba noppi nag jëfandikoo ko nag.
Li ngeen di wax nii yëpp xam na ko.
Waaw, xam nga nag léegi.
Ko gën a xam fuuf.
Merci nag, waaw kay. Léegi nag xam gi mu ko xam ba pare te nanguwu koo jëfandikoo ci loolee di teg ay problème politique, mooy kan mi nga xamee ne am pax.
Macky Sall day politique nag.
Waaw, mais d'accord, mais
Waaw, moom kay
Bu tegee candidat am, def ay sondage am, mu wóor na ko def candidat am dañ koy duma.
xam nga nag
Léegi lan la ciy génnee pour que léegi jaxase carte gi? Loolu lay wóor.
Xanaa politique amul gentleman wala nangu wala dara.
Mais dans tout ça, mais dans tout ça Mais dans mais dans tout ça, et le peuple sénégalais nag?
Macky Sall, est-ce que war na def That is a question.
Voilà, askan wi nag ñoom bu keroogee fu ñu leen di teg. Dama ni mars 2021 li faatu ci ay doomu aadama, lu jege 20 doomu aadama faatu ci fii ci biir Sénégal mars 2021, lu mat 100 doomu aadama am ay gaañu gaañu. Buñ dialogul woon bis boobee ne dara xewul, kon buñ ñëwee ba fii ne dara xew na, daf may jaaxal. Xaw ma dégg nga fi ma waxee déet.
Bu baax kay.
Maanaam fi ñu bëgg a wax ne dialogue am na. Def nañ de mars 2021 ay doomu aadama, ay Sénégalais faatu.
Di ñaan apaisement, dalal société yooyu.
Waaw, Kenn wootewul dialogue. Te it ña rayoon nit ñi, xaw ma kan la, xaw ma ñan la. Ba léegi kenn inquiété wu leen. Lu tax booba wootewul woon dialogue? Ñu bàyyi ba nga xam ne dañoo war a dem, askanu Sénégal tànn ku leen neex, ñu ne kaay leen ñu dialogue. Te mars 2021 moo gënoon a garaaw fuuf. Ñu demaat ci mois de juin ba ñu defaat manifestation, am ñu faatu, kenn wootewul dialogue. Ñu bàyyi ba nga xam ne léegi réew mi date moo ci des, ñu ne ah, comme li Mbacke wax léegi, élection kat neexut ba neexut, waaye ñëpp mun caa dem. Parce que parrainage bi, xam nga lan mooy histoire bi, lan ñu koy defal? Pour léegi candidat yi wàññee ko taxoon, ndax bureau de vote yi nit ñi mën a voté dem seen yoon. Ñu dem def loola, conseil constitutionnel daal di xool, tànn daal ne ñii mën nañoo dem, ñii mun ñoo dem. Ñëpp bëgg di fab affaire yi def ci suuf, waa PDS génn daal ne woy, Karim Wade il faut mu nekk candidat, wax ne yow gisoo ko fantôme. Jékki-jékki daal ne woo léegi il faut ñu ñëw dem gis ko, parce que ñun waa PDS buñ bokkul nangam nangam.
Sama jigéen bu baax bu Woré Sarr génnee benn moom na ko baax la, sama xarita, génnee benn audio wax ca lu ko neex. Xam nga moom nag gis sama waay la quoi. Donc loolu xam nga mooy wane ne kon mbir mi am na leneen lu ci rax loo xam ni politique politicienne boobu ñuy def nag. Waaw, askanu Sénégal moom ndeysaan moom mooy bëyu sarax wi rek. Xam nga li metti na. Te ñoom ñoo waroon a tànn ki leen neex. Même tey bu fekkoon ne dañ ne Nicolas kaay nekkal ñu président, on s'en fout. Bu réew mi tasee, Nicolas na ko tas, yow yaa ko tànn. Mais lu tax ñu bëgg a xam lii, bëgg a xam ëllëg, bëgg a xam suñu gannaaw? Te Yàlla rek a xam li xew ëllëg.
Président Macky Sall moo la gën a xam ne.
Ah, c'est clair.
19 yi, 19 candidats yi Conseil constitutionnel validé, 19 yi ñooy dem jongante ji.
Ah.
Président Macky Sall moo la gën a xam ne prochain président bi mooy régler coowal ay parrainage yi nii. Après ci lañ koy waxtaane. Dialogue boobu, vrai dialogue bi fa lay tàmbali. Mooy président bu bees bi mooy woo après classe politique bi.
Comment
ñu waxtaane processus bi nga xam ne dañ ko war a tabaxaat, tëbbaat, et cetera, et cetera.
Bien que CEDEAO, bien que CEDEAO tere woon nañu parrainage bi ne baaxul.
Waaw, moo tax ma ne le prochain président mooy waxtaanee loolu yëpp ak classe politique bi. C'est pas président Macky Sall moo la gën a xam ne loolu Peut-être mën na am aussi président Macky Sall dafa nam tàggatoo aussi.
moom de vraiment.
Parce que xam nga comme mu ngi jeexal aussi, peut-être mu gis ay copains am yi nga xam ne gëj na leen gis. Daal leen tàggu aussi.
Non, président Macky Sall kay gëj ko gis kenn. Ku mu bëgg a gis, ku mu bëgg a gis mën na laa gis.
Lu am solo la de. En tout cas day xam naa ne moom daal moom président, complication yi mu indi ci wàllu élection moom, complication yu bëree bëri la. Waaw, xam naa xaw ma dañ naan mën a politique la lenn li doo xam ba xam bari pexe la, doo xam ba xam di wax nit ñi loo xamante ne waajoo ko la. Ndax man bu ñu demee ba ci biir am ñu ne ma naka jekk xamoon nañ ne élection du am. Man loolu ni ma jaaxale Maodo, maanaam élection yi ñu doon waaj démb, ñun nit ñi di ŋar-ŋar yi di déposé ji parrainage, gars yi di waaj, ñi journalistes yi di waaj, ñoom Baye Omar di waajal ay émission, kenn ku ne nekk sa programme. Nit mën a génn toog nañu naka jekk élection moom gars yi mosuñoo pare pour dem élection le 29. C'est-à-dire loolu dafa nekk loo xuma le 24, loolu dafa nekk loo xamante ne nii mbir la moo xam ne li nga ciy jàngatee lu baree bari la loo xam ne président moom ay waxam kon day nekk wax jo. Dégg naa Idriss Seck mii, mas naa koo seetaan mu wax ko ne président Macky Sall kilifa la goo xam ne ay waxam dëgërut, maanaam doonu lu ñuy jàpp jamono yi muy opposé opposition bu radical. Léegi nag tubarkàlla moom fan yi dégguma ko, xaw ma ci lu mu nekk.
Kan ci?
Idriss Seck.
Ah, Seck.
Waaw, yow yaa ngi koy dégg?
Non. Oustaz, yaa ngi dégg?
Non, dégg ma ko.
Ok.
Waaw, dafa mel dafa dëgg bal bi kon.
Ah, Idi, waaw, Idi dëgg na bal bi, waaw. Mais Idi Waaw, mais Idi dëgg bal bi du lu bees ci moom aussi, ah.
Te moom mooy chef de l'opposition.
Waaw.
Ah, depuis très longtemps.
Depuis très longtemps Idi.
Waaw, mais loo ko dëgg dëgg day toll foo xam ne
Non, depuis longtemps, maintenant il parle plus.
Il parle plus. Kon mën naa am it parce que ñu nit li ñu waxoon la ñuy waxaat, mën naa am daa toqi.
Gis nga Mbacké, dafa am ñaar yoo xam ne Mbacké, gis nga Mbacké, da nga wax lu am solo.
Waaw.
Yaakaar jën yaakaaroon mu yàkkeeku. Te ay nit dong def ko, mais bari pexe saf Yàlla ko gën.
Waaw, bari pexe saf Yàlla ko gën.
Ñu ne la yaa yey, xam ne yaa ngi ci dëgg ko gën. Parce que man mën nga maanaam xam nga bu fekkente ne réew mi bu ñuy politique ñi ñu jiite te matuñu 1%, ni ma koy faral di waxee. Kenn ku nekk sa njariñu parti rek la fa yóbbu. Gis nga ñuy dem ci dialogue bi. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ni ana xaywa ñu naan Sénégal dañu dañ ko bëgg a pacifier. Ana problème ban la ñuy pacifier? Ana reyante bi nangam nangam, mais li fi fa dara amu fi, jàmm fi am. Xam nga lu am? Ah, ay ruumandaat bëgg andi ay affaire, ay intérêt individuel, crypto personnel yun bëgg a régler, ay parti politique yu tuuti yoo xam ne dañ leen a teg fële na leen du ngeen bokk ci élection yi. Ñu mer ànd ak kilifa goo xam ne kii moom it dafa bëgg am lu mu lijjanti door a dem. Lii rek a fi ne.
Te man
Mais ku waxul lii wax lee.
Mooy calcul politique.
Damaa yaakaar ne président tànnaloo wuñ ko ñun président bi ko war a wutu. Ñun liñ koy organiser loo mooy ay élection.
Képp.
Maanaam Waaye Sénégal ci loxo yim nar a dugg ak fa mu nar a jëm ëllëg ak yooyu nañ bàyyi sénégalais yi ñu tànn ko.
ku Yàlla jox réew mi nga dem.
Léegi loolu nañ bàyyi sénégalais yi ñu tànn ko. Xam naa moom dafa baax ak bëgg réew mi. Bëgg réew mi ak yéen.
Waaw, loolu wax na ko ne moom bëgg bu sañoon réew mi ci jàmm la ko teg, waaye
waaye mais moom it bañ koy teg ci loxoom it dañ ko cee tegoon rek, am na ñu mu ko doon laajandoo, na bàyyi rek gars yi dem laaj.
Waaw, mais
ku ñu fal ñu xam ne foofu loolu fal la, waaye li muy def nii est-ce que mooy ak bëgg réew mi dëgg-dëgg?
Gis nga fii ñu jëmee ni fii ñu jëm nii, buñ jógee ci dialogue bi et puis kenn fa wax lu bees. Dialogue bi nii c'est là il a répétition fay am te duñ fa wax lu bees, te it buñ dikkee mën naa andi yeneen problème yoo xam ne yii, comme ni ko Mbacke waxee, la ciy judduwaate luñ ko xamaat.
Léegi fi ñu jëm mooy dialogue bi amul benn crédibilité. Institution internationale yëpp ñu ngi suivre te xam nañ ne amul crédibilité.
Bien sûr.
Gagner temps lañ ci wut, ah, ak jaxase carte gi. Léegi gannaaw dinañ gagner temps te dinañ jaxase carte gi peut-être ci ñoom. Fi ñu jëm mooy le 2 avril, mu neex mu nakari, président Macky Sall jeexal na. Lan moo nar a xew loolu?
Oui, mais jeexal na, mais wax na ko ci bi muy dajeek lenn ci suñu ay confrères, mu ne article 36 bi dana fi mën a nekkandi le temps ñuy falkee.
Loolu nag la kenn xamul kañ lay doon.
Non, allez, non, bu ko wax, bu waxee tey date bi ndéem dana ko suba fii, ndax suba lay jeex. Te moom nag attention, moo waxoon ne 2 fan yi danañ ci jàpp date. Te tamit daf caa wax wax bu am solo, nee na d'ici mois de juin Ci français la ko wax, ci fii juin wala avant hivernage bi, en tout cas bala ñu àgg ci nawet bi. C'est-à-dire que entre mars, avril, mai ak juin war nañ fee voter. Léegi nag loolu lépp saful xorom.
Affaire bu compliqué.
Déedéet. Saful xorom, ndax xal kilifa du lal ba pare nga lalli bëgg faa lal sag lal. Njiitu réew mi, kilifa yi nga xam ne ci wàllu yoon ñooy dogal réew, mooy Conseil constitutionnel. Waa Conseil constitutionnel nag, maa ngi leen di dénk ñaar, nañ ko bàyyi xel. Nañ fexe ba la ñu waxoon démb ak barki démb, bu ko kenn ñoom bu ko teggee, bu ñëwee nañ leen delluwaat 19 yi rek. Nee na ñun mënuñu ko romb benn. Nañ am fulla it ju toll ne porter plainte gën ne dañ leen a ger. Ba juge Ndiaye mu baax mu Ndiayeen boobu dem porter plainte, ba procureur autosaisir jël mbir mi, ñu ne dafa am ñaari magistrat yu ne corrompre. Loolu nañ ko topp, di ko topp, di ko topp ca njobaxtan la, la ca war a leer leer ci, ndax moo nu yóbbee lii. Ña waxoon ne dafa am ñu nu corrompre, ñooña nañ leen teg ci yoon. Bu dee la ñu wax dëgg la, xayrun, bu dee la ñu wax dëgg la, ñu teg leen ci yoon. Mais nag bu ñu yóbbu ci mbedd mi nii rek, ñu bëlëx bëlëx yi dem, gars yi nekk ci suñu xel yi, ñu fàtte ne am na lu ne ci gannaaw. Mooy mbootaay googu ñu tegoon, groupe parlementaire boobu nga xam ne bu dem enquête yi. Ba mu yàgg enquête ba ñu porté plainte, ñu ne léegi procureur jël na yëf yi, groupe parlementaire baa ngay toog di xaar na ko procureur topp ba ca njobaxtan la. Député bu ci waxoon wala kenn ko ci su et puis ay soupçon. Xam nga président Macky Sall bi muy dàq élection yi, lu mu wax? Dafa ni maanaam waxul ne lii dafa am de, dafa ni maanaam conditionnel la utiliser, ay soupçon, ay suspicion yoo xam ni xëy na moo tax ñu ne kon nañ ko dàq ndax ko wóorul yii nee nañ kee nationalité. Waa léegi ña ji ña woon ne dañoo ger nag, ak lu mu yàgg-yàgg, ñooñu bu leen kenn bàyyi ñu rëcc.
Bien sûr.
Waaw.
Waaw, loolu moom leer na. Kon jërëjëf Oustaz Maodo Faye, jërëjëf Mbacké Sylla, di leen sant, di leen gërëm ci ànd bi ak cofeel bi.
Waaw, loolu kenn waru ko
Loolu ngeen gis mooy original. DJ Boubs Boubacar Diallo moom lay publicité noonu, original bu jus bu neex bi xew, di sponsor itam ci ndekki li, émission Waaw, day baax ci koor gi.
Surtout ci koor gi.
Am na yu bëri lu ma leen di waajal ci koor gi.
Voilà.
Ak jus original daa ci ñëw bu baax a baax a baax ak waa Nukumaan. Waane itam AME di Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, moom itam ngeen koy gis noonu, agence bu mag boobee di ñu lëkkaleek économie énergie, ndax jamono jooyee la ñu toll. AME itam bokk ci sponsor yu ndekki li, émission nante yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, sponsor yu mag yépp taamu émission bu mag bile. Jamono yi ñuy wax nag live and direct, candidat yi nga xam ne ñoom la Conseil constitutionnel validé, ñu nga jëm ca Conseil constitutionnel pour faire constater l'absence d'une date pour élection. Parce que bu ñu fàttali ko, oustaz Maodo Faye, Conseil constitutionnel dafa bindoon président Macky Sall ne ko na fixé date. Président Macky Sall renvoyé ko bal bi ca ba muy def interview bi keroog ak télévision yooyu. Conseil constitutionnel moomee nag le candidat officiel yi demaat seeti ne ko bon, puisque absence su date am na léegi, le dernier mot vous revient. Pensez-vous que le Conseil constitutionnel mën na nag trancher nag une bonne fois pour toutes, génne ñëpp ci kii? Parce que bu tranché date moom, kenn mënatu ci dara.
Absolument. Xam nga Conseil constitutionnel sax mënoon nañu wax ca bu njëkk ba daal ne date sangam. Waaye buñ ko waxoon it, gaa yi tebbi ko. Wala boog mu tebbee ko, ndax li indi lii mooy indi lee, ku waxul lii wax lee. Ndax Conseil constitutionnel bu fekkente ne am na sañ-sañu wax ba ne dans les meilleurs délais, mooy lu mu gaaw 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 leen ngeen def ko, nga fexe ba léegi xamatuñ ban délai la, y a un problème. Xam nga, c'est-à-dire que mbir mi dafa leeral leeral leer ba képp koo xam ne kii nekk nga fi naan réew mi dañoo war a dem ci dialogue. Am na nag ndeysaan ñu ma dégg ñu naan waaw, dañoo war a dem ci dialogue ndax luñ mën am ci àddina, réew mi dal moo ñu ko gënal. Te bi gars yi manifester, yow yaa nga toog fee ñuy rey Sénégal yi, waxoo dara. Ah, yow demoo fee ne de nangam arrêté leen wala nangam, bindoo président de la République, conseil woo ko ci tel. Moo tax gis nga entourage.
Wallaay.
Buur bu nekk ku yàqu la ku ne. Ñi la wër ndomba te seen intérêt ak seen poche ak seen lekk rek bàyyi leen fa. Bu réew mi demee ci guto, entourage yooyu nga xam ne ñooy nekk ci gannaaw président yi, kenn du ñoom. Parce que ñoom ñooy gis président bi di wax ak moom. Ñoo naan ko ay defal li waaye dara lu ci mujj, waaye defal nii ab. Mais mars 2021 ba léegi, ana enquête ba? Ana enquête yi? Ana sunu xaalisu Covid ba? Ana milliards yi? Mais c'est que ñun dañoo war bàyyi ci gannaaw lu bari lu ñu waroon a dialoguer. Ah, ban fi nit ñi nekkee di faatu en 2000, mars 2020 ba ñuy dugg 2021, ay bàmmeel yëpp ñu naan diw faatu na nangam, ñëpp di reyante, am ñu toog ci suuf ay DAGE ak ay ministères yu kenn xamul, di lekk suñu ay milliards. Waa léegi ba Cour des comptes génne affaire bi daal ne am na ci ay milliards yoo xam ni nangam yi leeru ci. Lu tax woote wuñ dialogue? Lu tax sanctionné woon kenn? C'est-à-dire que mais réew mi tànki gannaaw lay doxee.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Mbacké.
Waaw.
Maodo nee na entourage lu baax la ci njiit.
Dëgg la, waaye njiit a koy tànn itam nag. Xam nga njiit itam mooy tànn entourage am, mooy am melokaan it wuy tax entourage am mel niñ mel. Tey bu fekkente ne man maay jiit li wala Maodo, waaye nag ñi may tànn mooy ñi naan ma yaa fi ne. Ñii doo seen morom, état moom dafa am doole, yaa yor force yi.
Ñii nangam nangam. Bu ko defee xeet yooyu ñu lay wax, baat yooyu day mujj yàgg, da ngay jàpp ne lépp mën naa nekk.
Voilà.
Te nag fi mu ne foofu lañ toll. Fi ñu toll mooy lépp mën naa nekk. Président moom dafa mel ne bu doon kuy dawal oto la, mi ngi accéléré, oto bi gën di daw, muy accéléré rek. Maanaam ndax itam xam nga tey buñ demoon dialogue yi ba ñëw, ndax li ñu dialogue ba dëppoo ci day teggi li constitution bi wax bu boobaa wala déet? Ndax moom wax sama kàddu, maanaam kàddoom dafa gën a fort constitution bi wala déet? C'est-à-dire bu ñu demee ba nga xamante ne loi mën na fee nekk, waaye bu ñu loi bi arrangé wul, ñu woote dialogue, buñ ci juboo mën koo teggi. Maanaam conseil constitutionnel mën naa joxe ab dayoom, jëmmal boppam, joxe ay orientation, waaye nag politiciens yi ñoom mën nañoo dem tëju seenum néeg, ñoom daje waxtaan lañ déggoo, bu ñu ñëwee loola pousse le conseil constitutionnel wax. Bu boobaa réew mooma réewum kenn xamatul lu mu doon. Parce que ñoom politiciens yi dañoo nekk ab cubb bu nekk nii di xëccoo réew mi bëgg ko, population bi nekk nii bëgg ko leen yoral réew mi, conseil constitutionnel nekk ci digg bi ngir di ñu àtte. Nga xamante ne ñoom li ñu bëgg, bu ñu ko bëggee dañuy dem ca ñoom. Conseil constitutionnel am ay loi yoo xam ne bu ñu ko xasee ba wax day leer nañ ñi, loolu tënk ñu ñun ñëpp, àtte ñu. Bu ñu demee ba mu yàgg, xam nga tey bu ñu nee dialogue politique, tey fi Sénégal toll am nañ yeneen crise yoo xam ne moo gën a doon crise politique. Mais politique rek, politique ci politique la ñu nekk, ci politique goo xam ne les politiciens ci boppam ñoom ñooy créer seen bopp crise bi, dajawaat dialogué waatal ko seen bopp, indiwaat solution yu leen arrangé waat, tegaat ko ci kaw ndoddu askan wi. Bu ñu toogee 6 weer ñu créer waat situation, daa demaat dajewaat dialogué waat ko. Damaa yaakaaroon ni dialogue national wala boog bu mel noonu bu doon am, waroon naa am tey ci wàllu immigration clandestin, wala mu am ba xale yi di jël ci jël gaal yi, wala nga dégg ko ci Maodo wax léegi, rapport nangam, rapport nangam, rapport nangam. Santuñu président ne ko dañ laa fal dëkkeel di dialogué. Dañ ko ne dañ laa fal, jox nañ la sañ-sañ, jox lay pouvoir, jëlal ay décision. Am na dialogue boo xam ne woote ko du bëgg mu yaatu, du bëgg transparence, mais bëgg a jouer ak temps la. Yii muy woote nii yëpp, maanaam di jouer ak temps bi la.
Gagner du temps.
Voilà, gagner du temps, doxal ay yëf, sëlëme ko sénégalais yi. Ñu xëy ñun ñëpp fàtte ne démb la ñu waroon a wate, di wax ci dialogue tayam bi. Bu subaa ñuy wax ci date bi mu waroon a jàpp te jàpp ko, gannaaw suba ñu wax ci candidat bu am double nationalité. Yooyu nag da ngay mujj àgg, da ngay poser question ne ba kañ? Parce que da ngay mujj ñoom nga gëlëm ci seen biir wala nga mel ne ñoom. Te nag ku jubut kuy wax ci moom, bu yàggee nga mel ne moom.
Jërëjëf Mbacke, parce que bu ñu fàtte ni itam, oustaz nga baal ma, président Macky Sall bu sañoon itam ku mu ngemb moo koy wuutu. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Bu dee ki mu ngemb te war ko wuutu moom positionné wul bu baax, maanaam ci sondage yi fi mu taxawee baaxul, loolu arrangé wul président Macky Sall.
Waaw, mais yoonam newu ci ndax jeexal na.
Ah,
te moomul réew mi. Xam nga
Waaw, pourtant nag ki mu tànn itam nag.
Baax na.
Baax na te itam bu demoon ci élection mën na koo bàyyi mu dem ci élection yi mu jàppale ko.
Tànn ñi ci biir Macky Sall ñu bëri d'accord ñu ak tànn.
Waaw, mais loolu mu réglé ko póotum biiram ci biir këram.
Non, xam nga loolu sax rek. Loolu sax président Macky Sall tànn ko, dañ leen wax dem leen tànn, ñu tànni ko andil ko. Waaw, lu ñu ko wax tooñ ko. Président Macky Sall dañ leen dem leen tànni. Ñu dem tànn ko pare ñu di xulowaat ci seen biir. Xam nga ñoom tamit kenn daa xamul waa Benno Bokk Yaakaar, kenn daa xamul fu ñu jëm. Mais Ah déet, dem leen tànn, ngeen tànn pare ñu waat di xuloo.
Déet waay. Waaw, mais Maodo amul genn tànn, gis nga baatu tànn. Olof wax ne ku tànn desal.
Waaw, ku tànn desal,
mais ba léegi luñ ne dañ koy tànn ñëpp duñ ci d'accord.
D'accord.
Unanimité.
Voilà.
Unanimité amul.
Waaw, bu ñu xasee bañ ne dañuy tànn ñëpp bëgg. Day am ñoo xamante ne maanaam majorité bi ñoo leen yóbbaale. Mais d'accorduñu.
Waaw, mais
même sax président bi ñu fal sax, sénégalais yi mën naa am ñi ci ëpp d'accorduñ. Mais ña wate ji woon la am ñu ëpp ñu ko d'accordal.
Kese.
Waaye teewul mooy nekk président.
D'accord.
Mënoo calcul a calcul a calcul ba tànn ko ñëpp d'accord.
D'accord.
Loolu mënta nekk.
Loolu am na. Gis nga dialogue tey bii ak suba. Bu ñu doon wax ci diine, yàlla da leen di bàyyi ñu wax ba pare mu ne ku leen ko laaj. Waaw.
Ça c'est wax lu grave.
Ah non, bu doon ci diine, yàlla da leen di bàyyi ñu dialogue dialogue ba naan ci ndox mi ba tëdd. Yàlla ne waaw, ku leen wax loolu lii, xam nga lu mu leen wax loolu, dama leen wote ji. Waaw, parce que yàlla du leen waaw.
Gis naa Walf Quotidien titre tey focus ci date bi.
Waaw, focus ci date bi rek.
Parce que date bi mooy focus bi.
Mais loolu Waaw kay, merci.
mooy essentiel.
Ab date de jafe na moom.
Waaw, dañ ko romb. Maanaam tudd fi kañ la ñuy wote jamono bi ñu toll daa araam de. Yii tudd ko xam. Ci genn benn làmmiñ la nekk. Maanaam bu fekkente ni dëgg rek lañ wax te yàlla tax. Réew mi mu jub, mu dëng, mu baax, ay am fi, jàmm am fi. Yàlla subhaanahu wa taala ci benn làmmiñ la ko def te matul 5 secondes, muy làmmiñu président de la république. Kese. Coow li ñuy wër yépp, li ñuy wax lépp, président Macky Sall tey bu taxawoon ne hey, ñu ne ah, mu ne le 3 wala le 4 wala le 2, point final, jeex na. Kon mbir mi ci loxoom la nekk. Léegi nag mu nekk ci loxoom ba pare muy woote waat dialogue, loolu laa mënta firi man.
Te ñu jox cër ñi nga xam ne ñoom la ñu validé.
Validé.
Ne ñii ñooy candidat.
Waaw.
Ndax suñu prochain président ci 19 yooyu la war a bokk.
Waaw, merci.
Kon ñooñu dañ leen war a jox cër. Waruñu leen gazé.
Absolument.
Waruñu leen duma.
Imaginez.
Waruñu leen jaxase. Waruñu leen def dara lu métti parce que suñu président bu bees bi ci 19 yooyu lay jógee. Mu neex mu naqari.
Très bien Nicolas, xoolal tey Xoolal dialogue bi tey par exemple, su fekkee lii am na fa te probablement mën naa am.
Ñooñu dañ leen war a jox respect.
Ñuy dem di waxtaan ba mu yàgg ñu ne léegi sax nañu reprendre raat Yëpp Procédure bi, gis nga loolu bu ñu ko reprendre su ma doon candidat yi nga xam ne dañoo validé woon, dama naan ba bàyyi naa élection yi.
Waaw, procédure bi.
Parce que loolu daf ñu yóbbuwaat ci beneen secteur.
Déjà faut pas que ngeen dugg foofu.
Ah non, c'est probable, c'est probable.
Tout Encore une fois, lii fi ne mooy ñi ñu validé te élection yi war a ñëw, date bi mooy essentiel bi. Faut pas entrer dans ce jeu là de processus bi yëpp ñu reprendre ko.
Ah, ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax.
Ñi ñu spolié nañu naan ni ndox te tëddi nalaw te xam ne ñoom beneen élection la ñuy wax. Ñii 19 yi ñoo war a dem élection jongante ji, mu neex mu nakadi, ñii dañ koy ñeme.
Merci. Léegi nag moo tax ma très bien.
Wàcc terrain bi jongante, Sénégalais yi tànn.
D'accord, moo tax ma def moo tax ma def postulat boobu, parce que dafa am ci biir ñu ne ñu seppi woon.
That's it. Waaye dañ ñoo Loolu la ñu bëgg jaxase suñu maan yi, la ñu bëgg dox ci suñuy maan, loolu nag duñ ko nangu.
ñu naan dañoo war a Voilà, très bien. De toutes les façons, réew mi toll na ci mbartal.
Waaw.
Xam nga mbartal. Mbartal moo xam ne mii fi mu toll nii bërigo bi, xam nga descente. Waaw, xam nga Amath Dansokho, yàlla na Yàlla yërëm ko, daa ma soon wax ci Ablaye Wade wax bu reelu, mu ne Ablaye Wade car rapide bu amul frein la, day dem rek.
Dégg loolu.
Waaw, car rapide buy dem rek. Waaw, mais gis nga fi mu toll nii daa mel ne fi mu toll nii ñi jiite réew mi dañoo nekk car rapide bu amul frein.
Yàlla nañ ci Yàlla
Parce que li ñuy li ñi leen wër ndomba yóbbu ñu fii yóbbu réew mi. Ëllëg réew mi lu ci mën a am ba gis nga bakkan yi faatu barki démb ci àjjuma ji ñu doon manifester. Ñooñu ñépp, képp koo xam ne kii takkoon nga ci la wax ba wala nga nekk ci gannaaw président de la République di ko digal ba mu ne la 15 décembre ba manifester am. Ñoo ñëpp ils vont rendre compte devant Dieu.
Ouais, évidemment, c'est clair.
Ils vont rendre compte devant Dieu.
Évidemment, c'est clair. Jërëjëf Oustaz Maodo Faye, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Fàttali mbokk yi, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi, première émission de Sud FM, la première radio d'information du Sénégal depuis 1994. Loolu du ay caaxaan, n'est-ce pas? Keroog ca ba président Macky Sall di dajeek ñenn ci yenn médias yi, il y a un fait boo xam ne marqué na ma, mooy Mohamed, defe naa mos nañ jokkoo ak moom bu Seneweb.
Mohamed, waaw.
Mu nekkoon tribunal, mu defal ñu direct bu am solo. Te dama ko jot ci téléphone nii rek, Mbacke paas ma ko, ma ne ko Mohamed, defe naa Sonko, affaire Sonko la woon moo xewoon tribunal. Amuñu fa woon kii, ma ne ko Mohamed, da nga ñuy jàppale pour Ndekki li. Il m'a dit: avec grand plaisir, je vais le faire, et il l'a fait en direct. C'est l'occasion pour nous aussi ñu delloo ko njukkal, Mohamed Diallo.
Dëgg la.
C'est l'occasion pour les, je n'ai rien contre vous, ah Oustaz Maodo Faye, les vieux journalistes là, il faut savoir, il faut céder le passage et xam ne léegi ndaw ñi ci journalisme bi ñoo fi nekk di def yu doy waar.
Mag ñi dañoo mën a maslaa.
Voilà, il faut savoir aussi que bu jotee rek jot na, n'est-ce pas?
Mag ñi dañoo mën a maslaa.
Mohamed Diallo, Seneweb, big up.
Ñu ndokkeel ko bu
ñu ngi koy bëggee, ndokkeel ko bu baax, parce que interview bi ci xa ndaw, ah nga am occasion ak opportunité interviewer président de la République, loolu day des ci anal.
Dëgg la.
Te itam defee na ko nu ñu ko soppee. Ñu ngi koy gàcce ngaalaama, du noonu?
Wallaay, lu am solo la. Xam nga ndaw moom jox ko responsabilité daa bokk ci li dalal xelu ëllëgu am réew. Maanaam réew moo gis ñu jox ndaw ña gëdd, di leen defloo yëf yoo xamante ne yu am solo la. Man ngaa rafet njort ci ëllëgi réew mooma. Maanaam Mouhamed tey nga gis ko, ndax it président itam bu bëggee ñëw ñu koy interviewé, mu toog ak ñaari directeur yoo xam ne décret ma leen bàyyi fañ nekk, kii di directeur u Soleil, kii di directeur u RTS. Wax dëgg Yàlla, bu fa Mouhamed raxut woon, kii di employé u RTS, mën naa am question da nga ko am sax, waaye diggante bi dox ci diggante nit ak kilifaam. Nit nit la rek. Olof fay wax ne ku ëmb sa sànqal nga ëmb sa kersa.
Tout à fait.
Du ma leen sikkal ne la Racine Talla daa war a wax nangam président, wala yaa xam mbay daa war a wax nangam président. Ñoom am nañ opportunité wu bu ñu bëggoon a wax président dara, duñ ko wax ci daf, maanaam ci micro, ci kanam ay caméra, parce que yaakaar naa am na ñoom beneen kii moo tax sens bu mel noonu mayoon ko ñi nga xam ne danañ toog jàkkaarloo président. Peut-être bu ñu yëkkatee kàddu di wax, sénégalais bi dana yëg ne kii li muy wax man moom laa bëggoon a wax, parce que président soxlawul nga di ko wax li mu xam ba noppi.
D'autant plus que dernière interview la président dafay dem, nga jox occasion ak chance jeunes yi ñu mën a jàkkaarloo ak moom, laaj ko.
Voilà, mais voilà Te bii président boo gisee mu toog, da nga yaakaar, man jàpp naa ne répété na moom président ba nga xam ne pare na pour dékku yu bari, parce que gis naa Macky bu xamante ne naka jekk nit ku dal la woon, mais nit ku gën a dal la, ku gën a indi maslaha la, ku gën a indi nangam. Loolu amoon na solo lool.
Xanaa Mohamed dama gën a marqué ci interview bi,
Vraiment daal. Waaw, Mohamed. Mohamed, gis naa sax benn kii boo xam ne Gis naa benn kii boo xam ne sax ndeysaan da ciy jooy bi mu ñëwee Seneweb, ci niñ ko teeroog niñ ko tatagalee.
gàcce ngaalaama.
Loolu li ma ciy leeral mooy maa ngi yaakaar ne du interview président moo sedde xolam ba muy jooy, mais Nicolas, nit dana am mbégte ci barab ba muy liggéeyee.
Nit nit la.
Nit dana am mbégte ci bis, non, nit dana am mbégte ñu koy tagg, xelam dem ci leneen loo xamante mën naa am ba muy jàng la woon, mën naa am lu koy ay waajuram waxoon, mën naa am barabu liggéeyukaay bi mu nekk, mën naa am ba mu yëg émotion ci boppam di tuur ay langooñam.
Évidemment.
Waaye moom kenn ku nekk ci ñim bokkal métier mi, muy ñun ñi ñëpp, ku ci sañoon am nga rêve Émis jotaay bu toll noonu ñu woola ne la kaay posé question.
Maa ne. Nit Boo defee lu rëy, nga dem sa fi ngay liggéeyee, sa waa ñi lay liggéeyal ak ñi lay employé di la féliciter.
Loolu am na solo.
Nit nit rek la, da ngay am looy yëg, émotion moom kenn mënu ko contrôler.
Dëgg la de.
Gis naa Oumy Regina Sambou, je t'envoie de gros bisous, def ci post bu am.
Am solo ne nit nit rek la, nañ ko bàyyi xel. Mais nag nee ko nag léegi nag Mohamed nag sas nañu la léegi nag, ñu ngi lay bàyyi xel parce que dugg nga ci cour des grands nag léegi. Et macha Allah, gàcce ngalaama, am na solo bu baax a baax. Oustaz, dafa am loo bëggoon yokk foofu la tam ma.
Waaw, di ko sant bu baax a baax, di ko remercier et di ko ñaanal jàmm tamit, Yàlla yóbbu ko ci yoon wu gën a kawe. Mais di nuyu tamit sama xarit Alassane Samba Diop, ma nga fa woon.
Lazu.
Waaw, xam nga tamit moom sa waay la quoi, moo tax.
Jàpp na fa ak Racine Talla, jàppante yu doy waar.
Alassane daa mel ne bi ma koy gis, dafa am daa mel ay artistes yu répété woon ma noppi nga ñëw bëgg a jouer leneen. Maanaam maanaam fu mu bëgg a xaabaabale, Racine ne ko du loolu, du loolu moo nekkoon ci question yi.
xam nga Alassane Non, parce que il est Alassane Samba, il est professionnel, il a été comme ça toujours, noonu la ma sa mel.
Ma ne ko
Et interview bu am solo la.
Lazou.
Li am solo mooy.
Lazou, grave, je t'adore. La prochaine fois, laisse les jeunes partir. Voilà.
D'accord.
Maa ko yóbbante ainsi Lazou.
D'accord, wax jooju nag ñu daan amal ba yi am fa moo indi lii.
N'est-ce pas?
Waaw.
Am na solo. Président Macky Sall décidé ne dafay woote dialogue.
Wax jooju moo waaw.
Ci boobee waxtaan.
Ca la loola rote.
La ko kii
Voilà, ca la ko dogale ba nekk fii. Léegi nag waxtaan woo mu doon am ak taskatu xabaar yi, mi ngi am dëgg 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 njariñ ci li xew feek suba.
Parce que tey ak suba mooy dialogue.
Waaw, mooy dialogue bi. Te dialogue bi mi ngi jógee ci interview yi. Léegi lañ ko doon laaj, lañ ko doon posé tey jii, bu fekkente ne jël nañ lam fa wax, jël nañ beneen dogal boo xam ne bii dialogue bee ko indi, waaye lay waxu ko fee. Paradoxe.
Ok, am na solo bu baax. Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Laata ñoo jeexal, Socé moo nekk ci technique bi. Beneen mbir a ngi nii, muy suma cousine Mati Diop, doomu Wasis Diop la, qui a remporté l'Ours d'or fële ca Allemagne ci wàllu cinéma, ci film Dahomey bi mu mujjee def. Ñu ko ci ndokkale, waa documentaire, film documentaire, di ko ci ndokkale, di ko félicité bu baax a baax a baax. Mati Diop, duñ ne guleet ci Mati mu amati ndam, waane lii Eh déedéet, Diop, Diop rek, Diop rek.
Loo wax Mati Ndiaye?
Réew mi Diop la sant. Yow Sénégal Diop, Gaynde Diop, ah maa la ko wax, Dakar, Ndakaaru Diop.
Dakar Diop.
N'est-ce pas? Mati Diop moomee remporté Ours d'or. Lii fait marquant mooy ba mu yéegee ci scène bi ñu koy jox trophée, dafa am message bu mu lancé ci anglais, lancé ko ci wàllu démocratie, ne Sénégal maa ngi solidarisé wu ak peuple sénégalais, di ñaan démocratie dellu ci Sénégal. Ñëpp daal di tàccu, salle bi yëpp. Déglu leen Mati Diop.
I stand in solidarity with my people of Senegal, fighting for democracy, fighting for justice. Thank you.
Voilà. Luttons pour la démocratie et luttons pour la justice. Ainsi Mati Diop mi nga xam ne démb ci guddi dafa remporté ndam bu mag ci wàllu cinéma. Duñ ne guleet, félicité ko foofee ca salle bi fees dell, mu daal di jibal yooyee kàddu ci anglais, daal di koy sotti noonu. Kon ñu koy ndokkale bu baax, ma cousine Mati Diop, fille de Wasis Diop, qui a remporté ce magnifique trophée. Sénégalais yee ngi fépp ci àdduna bi di représenter saa su ne, dañuy fier ci ñoom. Moo tax saa su ne may wax ne drapeau Sénégal bi bu nu ko tilimal, saa su ne il faut le hisser plus haut, te nañuy fexe nu ñu def ba duñ ko gàkkal saa su ne, dina ci am solo, oustaz.
Jërëjëf, xam naa ñu ngi ci njeexitalu émission bi. Maa ngi lay dellu di la sant.
Drapeau Sénégal ak suñu couleur, naka la ñuy def ba sàmmale?
Xanaa xamuloo ne drapeau mooy nit ki. Yow foo mën a dem tey ji, lii nga sol nii, soo ko yóbboon ba Allemagne, su ma koo fa dajal, dana ne kii Sénégal, ab Sénégalais la. Maanaam yow sa identité mi ngi dépendre ci drapeau bi. Yow sa nité gu tax ñu respecté la mi ngi dem ci ñetti couleurs yi: verte, jaune, rouge bi ak étoile bi denk ci diggante bi. Loolu moom nag buñ ko ñàkkalee fayda, ñàkkal nañ suñu bopp fayda.
Moo tax politiciens yi nañ ci jàppale.
Voilà.
Ko gàkkal.
Ba bu da maanaam moom sax fan yi dañoo xaw a fan yi dañoo tilim. Waaw, Afrique ñun dañoo tilim quoi.
Ah di.
Waaw, il faut ñu sang ñu. Parce que waaw, parce que yëpp a ngi ñuy sànni xeer. Réew yëpp a ngi ñuy sànni xeer.
Ñoo ci tane woon, ñu ngi jëm ci ñoom.
Waaw, léegi nag ñoo ca tane woon, léegi ñu ngi nii taqal di ñu taqal. Léegi nag nañ ko doon faxas, ndax ki fi nekk nee na waaw, man je ne suis pas d'accord avec l'international, acharnement bi am ci man. Parce que moom tamit il a été attaqué par la presse internationale.
Loolu itam moom ci moom la jógee. Moo ko Léegi Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla def ba mu defaraat loolee.
Waaw, beneen na ko. Loolu lépp, waaw, image bi mën a dellu Waaw, mu redorer waat blason ba nga xam léppay baax.
moom moo yóbbu boppam.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin, jërëjëf oustaz Maodo Faye Mbacké.
Waaw, jërëjëf, ndokkeel soxna Diop moomu ci ndamam lu rëy loolu mu am ko ci wàllu aar, waaye fàttewul réew mi itam, ndax ba mu yéegee mënoon naa def leneen, waaye mu fàttaliku li askanam di dund, wane ne sénégalais la, fier ci tudd baat boo xamante ne fa kàddoom joti bari na kàddu yu fa joti.
Wut mu am sens boobu wane ne maa ngi koy bokk ak askan wi. Loolu yëg-yëg la. Bu ñëpp amee yëg-yëg ci réew mi, réew mi baax. Problème bi kay mooy problème bi day am ñu yëg réew mi, am ñu yëg seen bopp, am ñu yëg seenu par wala péete. Yooyu nag day bokk ci li nga xam ne day li mu yàq day bari. Li Maodo daaneel léegi, dara weesu wut. Même ba ci président Sall, ah, dara weesu wut. Mën naa defaraat lu baree bari ci dialogue bii bu ci noppee. Loo xamante ne dana jaar ci bunt bu rëy Sénégal ñu namm ko moom, ndax président Macky Sall bu fi jógee te jaar fi mu war a jaar, balaa mat déwén danañ ko namm, ndax itam wax dëgg Yàlla jàmbaar la te defe na lu baree bari ci kanamam. Waaye loolu yëpp mi ngi aju ci moom rek. Bu ko defut it, Li muy tudde attaqué du attaqué, waaye moom moo attaqué, nit ñi dañuy fayu.
ci moom la dépendre.
Ndax li mu attaqué ci ñun moo ëpp li ñu attaqué ci moom.
Quand même, te jeexul. Merci beaucoup Oustaz Maodo Dia, merci Serigne Mbacké Sylla, merci à ma nièce chérie Anna Kathleen qui me dit nijaay dédicace à Bamba Diop depuis marché Grand Yoff. Kon Bamba Diop Dioba Juba, maa ngi lay ziar, waa marché Grand Yoff, jaa ngeen jëf. Merci beaucoup, vous avez été très nombreux à nous suivre ci sunu ay plateformes digitales, YouTube, Facebook. Ndekki li, première émission de Sud FM, première radio d'information du Sénégal. L'info qui revient justement tout de suite à 12h avec la grande édition de la mi-journée. Merci Alioune Badara Socé ci technique bi, merci suma gars yi Ndoye ak Cheikh Omar Ba ci digital bi. Daa ngeen fekk lépp luy vidéo ci sunu ay plateformes digitales, YouTube, Facebook, maa nga Twitter, maa ngi TikTok, maa ngi WhatsApp, maa ngi fépp, ndax ci digital ère boobu la ñu toll. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Maodo, jërë ngeen jëfati mbokk yi ci cofeel bi ak ànd bi saa su ne ak Ndekki li, émission nandite yi. Toujours un plaisir pour moi de vous servir. Restez branchés, scotchés, connectés. La suite, ce sera demain. En attendant les événements, visez la lune. Salut à tous et à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu paj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
AEMA, boisson bu neex bii di original, ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.